Ku nu fay nga mer nag, la nga leble daa baaxul. Te Olof nee na ku bëgg a ting da ngay taali. Lu waaye doonul taalibe mënoo nekk sëriñam. Xam nga ñii tey, sëñ Fallou, diwa ngi nee di dem, Yàlla moo koy def ci nit. Juddandoo ngoog nit benn bis, màggandoo ngoog moom, bu doxee nga dox, duñ ko faale, yow la ñuy faale. Loolu nag du yow, Yàlla la. Kon cër ci doomu aadama lu Yàlla di def la. Nit mën ngaa am lu ne ci àdduna, mën ngaa am alal, mën ngaa am tur, mën ngaa am lu ne, waaye kii daa am yar ñu toroxal doo ko dégg ba ilaa yawmil basar. Te mag mu am yar la. Xam nga dañ naan xale dafay réew, waaye am na mag ñoo xamante ni dañuy yaru ba boo leen gisee ne jàkk rek, yow boo doonoon ku réew sax da ngay fexe mel ni ñoom. Ndax am na ñoo xamante ni yow yaay fexe mel ni ñoom, waaye ñoom bëggunoo mel ni yow. Dafa am loo def keroog bi ma ñëwee soirée Aline Mbaye Nder, mais grand loolu dama la ci ree ba démb, loolu laa doon seetaanaat. Dafa ñëw ne ko Aline Mbaye Nder dama lay ñëw léemu, mais Fallou bi mu ne off off micro bi ne Allah Allah, non ñëpp doonoo daanu ci suuf. Ma xam ni kii lii mu waxaat nii tey, lii mu wax fii nii du tey. Mu indiwaat cosaan, indiwaat ambiance. Te kaa ma xamal la de, musiciens yi am na ñoo xam dañoo war a roy ci ñoom. Kii amul fenn sens interdit. Li Ismaïla Mbaye wax sànq, nit li nga doon da nga koy doon, ñëpp xamee la ko. Waaye nit doon dara ba pare di ko nëbb nëbbal, di làq-làqal. Yàlla moo fi wàcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boole kook ay saaba. Ku mel ni Serigne Touba, Yàlla boole kook ay taalibe, Seydi Hadji Malick noonu. Waaye ñun ci ñooñu la ñuy jokk. Am nga wasila, am naa wasila, kenn kenn am na wasila, waaye ku ko xam-xam ni taalibe piir la. Bala nga koy xam nga fekk ko mu nekk Touba, day jël mbub ma mu soloon da koy simmi teg nale, doonatul sax Fallou Dieng musicien. Day nekk ci mbana yi, di nekk ci def ay tànku neen, ndax man loolu maa ko gis. Nekk ci nekk ci nekk ci ba boo ko séenee di nga xam ne kii ab taalibe Sëñ Bàmba la. Man nag loolu laa la bëggee, ndax nag mbër ka ko jàggiroo, ñun amuñu kenn, gisuñu kenn ku dul Sëriñ Tuuba. Ñëpp a baax, waaye dama naan nit ku ne bu fekkee ni da ngaa nangoo bañ li nga doon rek, yow dese ngaa xam ki nga doon. Sidi Diop, ñu ne xaritu Momar la, xaritu Prince la, xaritu Magóor la. Am na ñoo xamante ni bu nu gisee ñii rek Sidi Diop la ñuy gis. Pour yàq ngir Yàlla rek. Am na ñoo xam buñ ko gisee rek Sidi Diop la ñuy gis. Loolu nag Yàlla la. Kon nag boo gisee nit ku yaru, gis nit koo xamante ni da ngay jàng ci nit ak yar, boo gisee Fallou Dieng rek dëpp. Kon grand, Yàlla na Yàlla guddal sa fan te Yàlla wéral la. Kii fi ñëw nag dafa nekk nit koo xamante ni man sama xel gën na dal, sama xel gën na dal. Ndax nag ab lal da nga koy lal balaa courant coupé, ngir bu courant coupé nga xam fa ngay tëdd. Waaye yow nga nekk sunu kilifa, nekk sunu mag, nekk sunu lépp. Waa kii war a jug fii neen maa ngi dem Zénith di la fi ba. Waa kon kii kon bu demee lan la fay wax ak lan lay def?
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Maa ngi sant képp koo xam ne toog nga fi rek bàyyi sa yitte yëpp. Maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu sama papa ji ma fi fekk muy sëñ Fallou, di nuyu Assane Lo, di nuyu sama papa ji tamit toog ci sama wet muy Père Mbaw, di nuyu Ismaïla Mbaye, les jumeaux Demba War, presse bi fi nekk yëpp, ñoom it maa ngi leen di remercier bu baax. Ndax bis bi nag waa kii moom suma rakk la, Papa Ndiaye mooy man maay moom. Suma rakk la, Basirou Demba War, presse bi fi toog yëpp, sëñ Mbàkke maa ngi koy teg sa loxo nuyoo bi, ndax am naa yaakaar ni yaa leen mag. Di nuyu suma grand frère, suma complice, suma xarit bële toog muy monsieur Fall, sama doomu bàyyi taalibe Cheikh Magor. Di nuyu tamit suma mag bu baax a baax a baax a baax muy Matar Diop suba teel. Presse bi tamit fa laa doon dem léegi, maa ngi leen di gërëm.
Ndaxte boobu ba tey it wéetuñu ci. Ñoom waruñu sax di discours ba pare te duñu leen gërëm ñoom it. Ndax fii ñoom ñëpp am nañ leneen lu ñu defi, mais dañu yor groupe boo xam ne fépp fu may dem dañu may gunge. Bu ñu ko jëlee dugal ko ci seeni page, ñëpp jotaat ci te fayuñu leen dërëm. Dañ ciy jàpp ak engagement ak détermination. Barki démb ku ne gis na émission bi mag bi, loolu may na doole bu baax Zénith bi. Man bi ma fa jógee ñu baree ma woo Londres, Angleterre, Sweden, fu ne la ma nit di wooyee di ma wax seetaan naa émission bi en direct. Am na ci ñoo xam ne Mataara may woo dugal leen ci ligne bi génn. Ay maire ñu ma mag fuuf mat ma yaay, dañ ma naan émission bi lañ doon seetaan léegi, mais dañ ko seetaan rek am envie ñëw bokk di woote di jënd seen billet. Kon presse bi xeebuma seen liggéey boobu, maa ngi leen di béggee, maa ngi leen di gërëm ku fi nekk ak ku fi nekkut, parce que bu ma leen gërëmee yéen ñëpp a bokk groupe, gërëm naa ñëpp. Mi ngi mel ni ñu toog fii gërëm Matar, bu fi nekkul it boo gërëmee Matar gërëm nga ñi fi nekk ñëpp. Ñu nit bu ñu ñëwee fi mel na ni moo ñëw. May tëjee nag ci suma papa ji toog, yéen da ngeen a baax rek di wax wala ngeen may jottali lépp loo xam ne rek wax ngeen ma ko, fekk na wax na ma ko ci samay début carrière. Sedd allahu kii ko moom lépp loo xam ne rek wax na leen ko, wax na ma ko ci sama début carrière. Boobu mi ngi def benn émission bu tudd Fallou dans sa voiture, mi ngi nekkoon Ouest Foire ginnaaw kër Daba Sey en 2017 bu ma juumut. May waajal Grand Théâtre di doog a génnee Jaabira, Jaabira cartonné mooy morceau bi ma mixé woon Njaga Mbay coow li coow li. Mu invité ma, ma ñëw. Boobu maa ngi doog a door, bu ma juumut man sax man rek a ànd sax bi may ñëw, man rek a ànd. Waaw, jël suma taxi ñëw, ñu def émission bi ci biir oto bi. Émission bi may trop sama Grand Théâtre bi doole. Kon bu ma gisee sànq ku jël kàddu ne ci carrière jeune yëpp nga jàpp, man gëm naa ko, ndax loolu jàppale nga ma ci. Démb nag ma seete koo xam ni man moo ma njëkk jël teg ma ci wetam, ma di ko aw, muy Salam Diallo di sama papa. Waaye mu wax wax ju am solo ne ma àdduna nii rek la, ni maam Cheikh Fall waxoon, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Salam man moo ma njëkk a feeñal télé, waaye Salam yaa ko feeñal, te da koo wax devant tout le monde ne bu du woon Fàllu mënoon naa nekk kon di bu ma xanteeg fecckat yi ba tey. Moom nii la ko waxe. Ah, Kon man tamit amaana bu du woon ak moom mi ma teel a récupéré teg ma ci wetam, tey jii ñu bari duñu ma xam, ndax moo ma njëkk jël teg ma direct TFM ma di ko aw.
moo ko wax bi.
Moo ma njëkk jël wërloo ma Sénégal, ma awu ko fépp. Moom Salam Diallo ma nekk groupe am. Moom mu taxaw carrément ne lii sama sant, sama cant la. Boo taxawee fii di ma gërëm, ndax man mii tamit noonu laa amee ñu ma jàppale. Youssou Ndour sax am na ñu ko feeñal, koo gis am na fu mu jaar. Kon père, man bu may def bis bu toll nii di wër këru ndaanaan yi, ah fii dikk fi force la. Kër gu ma dem li ma fay wax, boo gisee fu ma dem ma naan leen fii sama kër la, fi ma ko teg du ci dara, fii sama kër la. Comme ni ma demee ci Pape Diouf ne ko fii sama kër la, ne Waly fii sama kër la, ne Salam fii sama kër la, parce que sama kër papa la. Même bu fi kenn nekkut, mu fi bëggoon ñëw man kase, damay ñëw man kase, te fii sama kër la. Te grand bi toog, man damaa xam bëgg bi mu ma bëgg. Bi muy mujj baaramundi bi ma xëyee ñu déggante, daf maa wax wax yu bari, dama sii di gëmal ni dangaa mën a wéy, gëmal que ni musique gu Sénégal dañoo am yaakaar ci yow, te dafa am foo ko war a jëlee, daa am foo ko war a yóbbu. Te li ma neex ci jëmmam ji, bi mu commencé carrière am ba tey amut ci dara lu ñàkk fayda loo ko dégg. Amut, du ci presse bi, du ci njublang, du ci lenn loo xam ne dégg nga ko, loo xam ne boo ko ci déggee rek xeeb ko. Ci lu jub rek ak am diina trop, ci loolu la ko ñëpp xamee. Amul ak kenn xaar ma Yàlla. Boo ko gisee soirée Pape Diouf, complicité bi mu am ak moom, wala nga gis ko ci Youssou Ndour, complicité bi mu am ak moom, wala nga gis ko moog Wally, complicité bi mu am ak moom, da ngay xam ni kon en fait moom moo baax. Moo tax cër bi ñëpp jëlaat ko jox ko ko. Kon bu may dem bis bu toll nii, dama fi ñëw balaa dara tàllal la suma loxo nga ñaanal ma, ndaxte sa ñaan am na ci solo. Yéen a ma jiitu ci musique bi fuuf, ëpp ma ci expérience fuuf, te mënuma fexe ba du ngeen doon suma kilifa. Force la, samay kilifa ngeen, suma ay baay ngeen. Ni ma jógee barki démb yéen dem ci Baaba Maal, dem ci suma papa Youssou Ndour, Suba noonu laa war a demee ci sama papa Ismaïla Lo. Damay dem si sama papa yëpp. Bu ma jógee fii, maa ngi war a dem ci sama papa Nder, maa ngi war a dem ci Omar Pène, maa ngi war a dem ci papa Mbaye Dieye. Ci ñëpp laay dem parce que yéenay sumay baay. Man mënumaa def bis bu mel nii te du ngeen ma ñaanal. Kon bu ma demee sax, même bu ma ko defoon guichet fermé, bu ma ñibbisee war naa mën a wax ci sama bopp man ne ku ñàkk kilifa la. Rawatina ak nag ma ànd ak koo xam ne moom moo njëkk a xam cër wi, muy Matar Diop suba teel. Ba nii ni ba bin ñuy jël si moom laay waxal téléphone. Mbaa yegg ngeen, fan ngeen toll? Waa nag gaaw boog bu mu guddee, ndax kilifa ngeen di seeti. Kon booy ànd da ngay ànd ak koo xam ni moom it am na xel te am na cër. Mu yëkkati cër bi teel leen ko jox, ndax lettre yi yëpp ma tee nii moom moo ko defar, ànd ci jumeaux yi, ne ma yóbbul ko say baay. Amut ku mu bàyyi. Demal nga tàggu say baay, boo fa jógee demal nga tàggu say mag, boo fa jógee sa génération demal nga lonkonte ak ñoom, ngeen jàpp drapeau bi ñu yóbbu ko. Yow même boo defee benn morceau, ñaari morceau sax neex na, waaye àndal ak artistes yëpp ngeen ñëw Zénith, parce que yóbbuwuma Subatel, yóbbuwuma 5 étoiles, yóbbuwuma musique Sénégal laay yóbbu, culture bi laay yóbbu, drapeau bi laay yóbbu. Te fa ma koy yóbbu yéen a ma fa jiitu père. Loo ma ci wax dama koy gëm. Lu tax loo ma wax ci musique ma exécuté ko? Loo ma wax ci musique, li nga ci xam xaaj bi boo ko xaajaatee xamuma ko ci. Li nga ci def boo ko xaajee ñetti yoon defaguma ko ci. Expérience bi nga ci am boo ko xaajee ñetti yoon amaguma ko ci. Te nit ku baax nga père. Barki dem daf ma ne sa album bi ngay def, mais woo ma, ma déplacé wu ma ñëw déglu. Mais xoolal loolu, bu ko neexoon mu ne ma mais def ko ci kele nga indil ma kër ga. Te bu boobaa it noonu laa koy defee ci kele, indi fii ci kër gi nga déglu, wax ma yi baaxul ma dem modifier. Mais woo ma, ma déplacé wu. Mais loolu cër la, loolu oyof la. Te toll nga ci musique Sénégal foo xam ni bu la neexoon nga toog sa kër ne ma indi ko te dama koy indi. Wala bu ma ko indiwul it maa xam, mais du la wàññi dara. Mais nga ne ma woo ma, ma déplacé wu ñëw ci studio bi, wallahi jarul seede. Barke alxuraan, barke alxuraanu yàlla bi, nii la ma ko waxee. Woo ma, ma déplacé wu man Fallou, ma ñëw studio déglu album bi, ñu xool lan lañ ci yokk ak luñ ci war a wàññi ak luñ ci war a def, ma wax ci sama xam-xam. Te yow album boo waxee sa xam-xam bu ñu ko dégloo, Pape Diouf kenn dak koy ci àdduna, te day def albumam di la woo. Wally kenn dak koy, te day def ay projet ay album di la woo. Kon man boo ma waxee ne boo ma wooyee ma ñëw, dama koy gëm. Kon père, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi am contentement ci teewaay bii nga xam ne teew nañ ko sa kër, nga accueillir ñu, déglu ñu, ma ñëw ànd ak suma ay mag, ànd ak suma ay kilifa, ànd ak sumay staff, ànd ak suma ay doomi ndey ñi nga xam ni bu musique ak lépp passé ma may toog ak ñoom. Di nuyu tuuti sama manager bi nga xam ne moo nekk Europe, moom daf ñu jiitu, muy gékki, daf ñu jiitu nekk ci liggéey bi, ma koy nuyuwaale bu baax a baax a baax. Di la wax nag père, bis bii ma jëm bis la boo xam ni soxla naa ci un sa ñaan, parce que ñaan moo njëkk teewaay. Waaw, ñu ñaan yàlla egg ci jàmm, waaye nga ñaanal ma ci bis bi, parce que yow xam naa la, taalibe Serigne Touba nga, nit bu sénégalais yi nawloo nga, muy kilifa diine yi, di kilifa aada yi, di kilifa cosaan yi, amul ku la respecté wul ci réew mi. Sa doom moo ñëw ci kër gi sàkku ñaan un. Deuxièmement, yëkkatiwaale sa lettre bi, jébbal la ko, teg ko ci sa loxo. Maa ngi jéggalu ci càmmoñ bi, teg ko ci sa loxo, nga xam ni bis bi daal, ah, papa nga ci bis bi, kilifa nga ci bis bi, ngandim garam bopp nga ci. Ma bëgg nag nga gunge sa doom ci bis bi, ñu yóbbu drapeau bi, yóbbu ko ci jàmm. Te it waxuma la sax tey, ba ci bis ba lu ngeen ma ci conseil dama koy def. Bu ma demoon ba ca bis ba di balance balance ba pare, nga woo ma ci ruq ne ma nii ak nii ak nii laa bëgg nga defee, dañ koy def. Répétition yi bu commencé incha allah, nga ñëw ne ma lii ak lii ak lii ak lii, dañu koy def. Ndax man bis bi xam nga lu ma ci am, ñu ibbi rideau yi rek ma woy, mais lépp jël naa ko, kilifa geeg, cër geeg, conseiller geeg, lépp lu ma ci war a def jël naa ko teg ko ci seen loxo père. Yéen ginnaaw yàlla ak sumay wayjur Serigne Saliou, Serigne Touba mi ma yaakaar, lépp jël naa ko père teg ko ci seen loxo. Bis baa ngi noonu père.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sama yaram baa ngi daw sax.
Waaw, noonu la.
Wax dëgg yàlla, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi fi teew ñëpp, gunge ci sama doom ji. Ma jiital ci sa kilifa gi père boobu, jiital ci Assane sama doomu ndey, di sama xarit, ñu yàgg lool, di nit ku yàlla baaxal, nit ku rafet xol, nit ku yéene ñëpp jàmm, nit koo xamante ni wax dëgg yàlla moom yaa moom ne ñeneen ñi am moom après moom mu resté quoi, moom dafa baax.
Yàlla na ko yàlla fay.
Waaye di remercier suñu waa ji
Ismaïla.
Ismaïla, Ismaïla, Ismaïla.
Daa fort.
Kaddu yi rafet na. Ma gis leen ngeen dar Sidi rek, déjà doole doole la quoi. Parce que ndaanaan buy dem dañ koy dar, dañ koy dar yokk ko fit. Te li ngeen def nii, man bi ma gisee ngeen dugg si nii rek, xaar mu woon lii, wax dëgg Yàlla. Mais gis naa ni sama xel dalal na, sama xel daal dalal na sama xel. Ma continuer ci nuyoo bi, Momar ak Prince, ñoom moom samay jarbaat lañu. Ñoom kër gi moom seen kër la. Comme d'habitude dañ daan ñëw artiste Guédiawaye yi wala ñuy xore ñenn ñi, da ngay démarqué wu quoi, indi simplicité. Xoolal Youssou Ndour ni mu bindoo, li ko Yàlla may lépp ak simplicité moom. Soo wéetee di ko xool nii ni mu simple. Donc loolu dafa bokk ci muus, parce que un ndaanaan da ngay mën a way lool, mais doo wan nit ñi sax mën ngaa way, mais da nga leen di nax ci yar ak teggin. Su ko defee cofeel gi day yokk. Ah, sa ndaanaan nag kenn warantewu ko. Man da nga commencé rek, ma ni salaam salaam, ñuy ànd di dem Mbuur, mu teg benn album bu doon waaj a génn. Man ko kii di way kan la? Mu ne benn boy bu tudd Sidi Diop la. Man ko kii de ko jàpp jàpp ndaanaan, ku ko bàyyi bàyyi ndaanaan. Kii day kii ma dégg nii waane na de. Waaw, te man ay way nii ma ne ko jafe na ma may déglu nii nit, parce que man li may déglu jàmbur yi sax moo ëpp li may déglu sama bopp. Mais man ku mën a way da nga may touché. Waaw, te da ngaa mën a way, macha Allah. Te xam nga mu ma ne ko kii daal ku waane la kii. Salaam naa ma kii, ma ne ko booy bi ak jàpp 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 ko booy bi nañ dem ba ci kanam, àddina dinañu àtteeg moom fii. Mais macha Allah, bi ñu demee ba même pas un an, album bi génn, ma dégg sa baat, ma ni ma ñëw benn soirée, salaam ne ma booy bi, booy bee laa doon wax. Ma ne ko kii kañ am naa ci moom yaakaar, parce que dama ko dégg muy tibbee fi mag ñi doon rootee. Waaw, parce que kuy jël ay wayu Ndiaga Mbaye di ko way, ëpp Ndiaga Mbaye harmonie.
Waaw, fit weesuwul loolu.
Ah non, fit mu weesuwul loolu.
Dégg naa la.
Waaw, parce que Ndiaga Mbaye ñi ko dàq way ci réew mi dañ leen di wàññi. Est-ce que nit dàq na ko way fii? Waaw, est-ce que nit dàq na ko way ci réew mi? Man ma dégg kii dugg ci registre boobu di ci foo moom. Ma ne ko kii benn moromam foowul fii waa ji fooyee, parce que am na ñoo xam ni seen way du xale koy fooyee.
Borom leer na ba noppi, ndax Fallou jéemi lëmbe réew mi ma saaf du léegi mu leer, te leer na ba noppee. Coow li coow li léegi mu leer, waa Paris leer na ba noppee, leer na ba noppi, ndax suba teel mi lëmbe réew mi ñu saaf du léegi mu leer, te leer na ba noppee. Coow la ca pindu teen bi Fallu gaañi amul baag la am nga baag teen baawal gaañi soxla yaa jarawoo kon ma ñëw wuyu la.
Ma accueillir la. Waaw, xam nga, mais macha Allah, xam nga li ma doon wax ak nii, dafa mën a way, dafa mën a way. Man côté mën a way gi tiituma ci. Sa génération da ngeen bokk ci yaakaaru réew mi. Ñun amatuñ lenn lu ñuy prouver. Gis na man tey ji xale yi ñu mel ni yéen, ñu dégg leen fu ëpp ñun fi ñu doon dégg. Ñun loolu mooy défi bi quoi. Loolu mooy défi bi actuellement nii. Mënatuñu diggu doole, kenn du si tolli ñaari yoon. Ku koy forcer tamit da ngay sonal sa bopp, parce que xale mooy way, jeunesse mooy way. Man dama daan génn sax, gars yi naan ba pourtant yow yaa xew de, du ma yëg ni sama xew, parce que bu su ma sax wax Babacar ne ko yow sa waaj dafa mel ni yëgul ni moo xew. Effectivement yëguma woon ni maa xew, parce que dama daan def album. Su ma liggéeyee album bi balaa ma koy savourer, damay defaat album bu ko sut pour ma doog a savourer albumu daaw bi. Donc xam nga te une vingtaine d'albums ku ko def ci benn carrière de 30 ans wala de 25 ans, yaa xam mooy que ni liggéey nga quoi, am na loo liggéey quoi. Te nag musique comme alxuraan la mel, saa yoo noppee ci gëstu bi rek da ngay dem mujj di nafaraat pour di ko fàttaliku. Ki ne egg naa fi foo jëm, kooku moo tardé ci musique, parce que kooku dafa yaakaar ni egg na, mën na, sës na. Waaw, te fekk commencé go.
Jàngkat bi da ngay dégg, mosoo dégg mokkalkat bi.
Voilà, noonu la musique man. Ba tax na Voilà, ba tax na baat bi nga am instrument la.
Je sais, c'est que je ne sais rien.
Tey li la mën a kii rek mooy na la gars yi ñi lay dar nañ lay dolli xel, te it na nga leen déggal surtout quoi. Man nag mënuma tëj waxtaan bi te gërëmuma Ki nga xam ne mooy Matar Diop Subatel. Gërëmuma ki nga xam ne mooy Papa Diouf, parce que dama dégg Pape Diouf waxtaan ak yow, waxtaan bu am solo. Te booy boobu tamit dafa nekk sama rak, mais sama xarit la. Ma gis li xew ci semaine bii ci musique sénégalaise. Man de am naa yaakaar ni buntu bi ci yow mii la déparé, te loolu lu ubbeeku la. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla dégg, parce que dama gis nga def ci semaine bi ay actes yoo xam ni acte noble noble la, acte gor la, acte garmi la. Gis nga musique bi ngeen def, yéen yéen mën a régler seen biir. Gis nga, damay bañ ëllëg nga dajeek nit di sëgg. Loolu Yàlla bu mu la dal ci musique. Gis nga li nga def démb, dem kër Waly, billaay dama cee jooy, dama ko rafetlu. Dama ne voilà, il a compris kii lii la. Seeti sa frère nga xam ni àdduna yëpp la ko tëkkale nañ leen, tu vois, te bokku leen sax registre. Billahi, yéen ñi fiy way ñëpp, kenn bokk sax sa morom timbre, bokku leen sax ay registre, bokku leen ni dégg ni leen nit ñi di déggee. Kii nii dañ koy bëgg ci nii, kii ñu bëgg ko ci nee, tu vois. Donc rafetloo leen, ànd leen, bokk leen ndey, bokk leen baay. Te it tey maslaa rek moo fi am, mais ëllëg si biir, parce que tey lu fi waay def ci lu baax nga waxal ko sa morom, sa morom moom dana toog ba lu baax loolu ñu ne ko mu ne tell ci noppam. Soo ko waxee safaan ba, wax ji dana wër ba ci si moom. Te loolu kuy ndaanaan da nga ko war di moytu. Maanaam bu ñuy wax ci ndaanaan sax, yow fexeel ba rafet ci, bokk ci lu rafet ba ndax wax ji xamoo fu koy jottali. C'est très important. Moo tax dama ne am na lu xew ci musique sénégalaise bi, juddu na ci espoir yi nga xam ni yéen yéenay yaakaar yi. Mag ñi de arrangé wu nañu bay ànd, te metti woon na trop. Concurrence bi amoon jamono boobu moo gënoon tar, parce que ñun bi ñuy ñëw ci musique, suñuy mag lañu fekk ñu nekk seen diggu doole, kenn ñemewu leen affronté. Ñu ñëw takk fulaar, sol ay bot, waaw, di waaxu seen biir pënd beeg poussière biy jóg, te joxoon nañ leen respect. Indi benn révolution musique ñëw, ñu boole ñu si. Ba tax na tey fit boobu nga am tey, ñi dàq way ci réew mi yëpp taxaw nga seen way. Donc confiance am na, mën a way am na, gars yi nangul nañ la ko. Li ci des maa ngi koy gis, yaa ngi koy commencé def, Yàlla na sax mooy yar ak teggin bi ak naw say moroom, naw say papa, naw say nijaay, parce que conflit de génération moo am fi. Papa di wayandoog doom, loolu foo lañ toll. Jarbaat di wayandoog mag, fa lañ toll. Mais na rafet quoi, tu vois. Man daal maa ngi lay ñaanal ci barke Serigne Fallou mi nga xam ni moo ma tudd, moo ma uuf, tudd ma, tuddee ma boppam. Waaw, donc maa ngi lay ñaanal ci barke Yàlla na nga am ndam lu kawe sa njort ci Zénith bi. Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam, nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, doxee fa tàkk nag ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbir yi saawaan baawaan, yaa képp ku la bëgg ak ku ko bëgg. Ñun nag ñaan rek la ñu am. Damay waxoon naa ko keroog bi ma ñëwee sa seen, ne la man benn dara indiwuma fi lu dul yéeg. C'était la première fois muy yéeg sa seen, ñaanal la Yàlla, ndax ku fi baax fii ci réew mi, yéeg naa sa seen, balaa maa dem ñaanal naa la. Waaw, donc man je pense que loolu lu ma def la, nga yëkkati xaalis bari may ma. Wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla na ko Yàlla ful. Waaw, yow li nga war a am ci musique, bul xool affaire u détail yi de, moo ngi ñëw de, ñëwagul de, affaire bi dara ñëwagul, mais dina ñëw ba nga jaaxle. Yàlla nañu Yàlla mayaat ay jataay yoo xamante ne dañ toog di fàttali ko waat lii. Waaw, di nga ci am ndam, di nga ci am bànneex, di nga ci am wér, di nga ci am talak fekk. Yàlla na nga ci ànd ak sa sago. Waaw, ak ku la bëgg. Yàlla na mbir mi ram rembat fees ba rembat. Waaw, te mu ànd ak jàmm ak tawféex ak salaam. Matar Diop nag kenn mënu koo fay. Toppal ci gannaawam, bu la kenn jaxase ak moom. Nit ku am gis nga ko, ku ànd ak moom, c'est un lion, c'est un gaynde, c'est un gagneur.
Déggal loolu.
Waaw, c'est un lion. Waaw, kooku engagement yi mu jël, kooku moom dafay jël xolam ak yëpp jox ko nit. Kooku dama dëkk Ouest Foire, muy commencé may yendoog moom. Kooku non, mënuma la sa baax gi nekk ci Matar. Nit ku baax, nit koo xamante ni gisuma ko mu song lii, domaine bi mu song nii ci Europe boobu, Amul kuy sénégalais promoteur bu am fit bu mu am bay sànjaafu yenn affaire yi ba di ko réussir.
6 heures du 6 heures du matin lay tëdd, yeewu 9 heures, nekkaat ci liggéey.
Maa la wax loolu. Donc man maa ngi ñaan Yàlla bu seytaane dox seen diggante. Waaw, di ñaan jataay bi daal, Yàlla nañ toog ba di ko fàttaliku waat. Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla jàppale la, Yàlla kawel la, Yàlla darajaal la, Yàlla def la boole ci ndaanaan yi gën a mag ci Sénégal ëllëg. Li ngeen di li nga ciy séentu, Yàlla nañ ci am lu kawe sa njort. Yàlla na nga dem ba flambeau bi nga téye ko nii ci bar Sëñ Fallu. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan naa daal, macha Allah. Jërëjëf. Dinañ ñëw nag incha Allah, gunge si la incha Allah. Du sax way, mais dañuy ñëw gunge si la, nga ñuy gis, ñuy bëgg, ngay bëgg, incha Allah.
Li ma xalaat ci sama biir xol. Barki Serigne Fallou, sa turandoo moom nga wax. Barki Alaaji Fallou, ndax tey bis bu mel nii dafa neex. Man waxuma la sax way yi, man jéggi naa way yi, mais xam nga dafa neex jouru Zénith nga yeewu toog tourné gis sa papa Fallou toog, nga toog gis sa papa Salam toog, gis Fallou Dieng, Mbay Ndeer toog, Mbay Jeey toog, nga gis Waly toog, Papa Diouf toog, Youssou Ndour toog, ah, Baaba Maal toog, Ismaïla Lo toog. Loolu même bu ma wuyut man, même bu ma wuyut, parce que nag xam nga lu tax fi ma xalaatee mooy bokk na ak ay nit génération yu bari te amuñu xel bi ma am, te amaana am nañu yéene bi, te am na ci ñu koo xam ne defuñu ko, am na ñoo xam ne jaar nañ fi ba dem te defuñu ko.
Loolu day motiver
Mais man ci sama jëmm ju ndaw ji, même pas 30 ans, loolu Yàlla na suñu borom def ma réussir ko. Te maa ngi ñaan Yàlla lii, Yàlla bu ko kenn wuute. Ñi ma fi tudd ñëpp, lii seen bis la. May lancé waat encore appel waa diaspora bi, père, ñu teel a jënd billet yi, ñu teel a génn en masse.
Man surtout li may dolli mooy Na ngeen teel a dem.
Voilà, am na. Waaw.
Parce que tamit mbir mi xewewul Sénégal, mais na ngeen teel a dem nekk sur place. Tamit na équipe bu mag dem jiitu la fa, ngeen def proximité.
Am na équipe bu war a dem lundi, incha Allah.
Proximité bi daal, gars yi moom dañoo bëgg ku leen yëg.
Ku leen yëg.
Bu ngeen leen seetee porte à porte Sénégal, yéen ma yaa ma gën a xam Sénégalais.
Dañoo bëgg yëg.
Ku leen dañoo bëgg ku leen yëg.
Dëgg la.
Donc man je pense que jataay toj temps amatul. Dem, teel leen dem.
Teel a dem.
Ngeen régler problème, ngeen ci ngeen répété tamit.
Incha Allah.
Lu neex, lu moderne.
Ah non, répétition bi da ngay ñëw nag.
Waaw.
Père.
Waaw, incha Allah.
Da ngay ñëw yor yat naan nii la.
Non, man loolu laa bëgg.
Teg lépp ci yow.
Dama bëgg daal ngeen def répétition bu sérieux boo xamante ni bu kale ak spectacle.
Non, dama lay woo ci répétition yi. Waaw, dama lay woo.
Parce que man dafa am loo doon, maanaam man dama gëm kuy way di spectacle. Man loolu laa gëm. Man dama ko gëm. Te yow bête de scène nga. Ba tey ji nañu na nga ko teg ci way. Ci way nag nga surtout nga bañ a nga économiser sa baat. Man xam naa la, da ngay aalu. Da ngay aalu. Gis nga, man keroog maa la koy wax ci biir way, nee naa la yow da ngay aalu ba doo bàyyi espace yi sax. Mais des fois spectacle bi da ngay bàyyi moment de récupération boobu pour yow, yaa ko moom yow. Waaw, bu ci wax soo feccee récupérer bala ngay woyaat, parce que tamit loo xam ni dañ koy enregistrer, ñëpp di dégg, sa baat waru cee wàcc. Waaw, sa baat waru cee wàcc. Waa kër Baye Niass, je crois.
Ku may laajte.
Waaw.
Salaam.
Ma ñëw ne la am na ba lu ma ci sentir, def ko ci, mais moo way ko pare, booy bi ne da ko ciy bàyyi.
Mbay yaa ñu doy.
Mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy, xalifa ñu doy, li la Yàlla jox, ku ko Yàlla jox mbayoo du xaaraani.
Waaw, loolu nag ba mu neexee. Waaw, wax na ko ci, da ko jël teg ko ci témoin bi, ne ma lii laa bëgg nga def ko ci. Mu wax ko, ma ne lamp jël nga ko, ma ne ko du ma ko def, bàyyi ko ci yow.
Loolu yo.
Bàyyi ko ci.
Bàyyi googu.
Waaw, te loola it ba mu génnee gis nga na mu def àdduna. Ah, bàyyi ko ci.
Waaye man daal kontaan naa. Waaw, vraiment maa leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla daal niñ ko ibbee woon ci ñaan, Yàlla nañ ko tëjeewaat ci ñaan bi paa may ñaan man.
Amiin.